Seen revue de presse.
Bismillah. Waaye lu xew ci réew mi le lan la? Looloo jaral laaj. Tribune yéene kaay ne benn soxna soo xam ne day tubaab la, waaw, dañu koo rey daal di ko sànni nag ci filao Tivaouane Peulh yële. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la ko wax, dama ne la barki démb ci altine ji day la mbir mi xew. Te lan moo tax nag lii nii am la kenn xamagul ba tey lan la. Yéene kaay gi ne waaye askan wi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Tivaouane Peulh googe, waaw, ña ngay jooy ci wàllum kaaraange di mbirum sécurité laa la wax, parce que nee nañu agresseurs yi ci boppam kon ñu ngi leen di bëgg a rey, ña nga fay seme kon terreur, yóbbu nañ kon fitu nit ña. Libération yéene kaay ne te gis nga xale bu jigéen bi ñu rey day, waaw, ci 20 atu yàlla dong lay tollu de. Allahu akbar. Ñu daal di koy rey noone, te la ko rey tamit mbir mu ñaaw la, te ca baat ba nag la ñu gis kon gaañu gaañu ya. Allahu akbar. Réew mi quotidien ne ñetti doomu aadama yi nga xam ne doom dañoo faatu ci accident waa Leral TV, chauffeur camion ba dee mujj nañ koo teg loxo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Box boobu ne ñoom ñetti xale yooyee danañ leen dëjal de seenug néew, levée du corps, waaw, danañu ko def tey ci hôpital principal. Te gis nga ñoom ñetti ñooñee bokkuñ sax fu ñu leen di suul ndeysaan, parce que Abdou Mamadou Sy ca Podor la ñu koy denc, Yoro Diallo Ziguinchor, Ousmane Ndiaye ca Touba. Ay man rey gile. Libération yi ne kaay ne gémi policier bi nga xam ne kon dañu koo rey, Lat Grand Ndiaye la ca Tëngéej, ba ñuy def kon contrôle ba, waaw, enquête ba day la mu feeñal doy na waar, doy na waar, doy na waar. Dama ne la xoolal ma xale bi lé Mamadou Diop, 19 at dong la am de, nekkoon classe première L2, moo doon dawal oto boobee mbëkk police ba te amul permis. Allahu akbar, la ilaha illallah. Mansour Diop moom it élève la, waaw, kayam yi ci boppam kon la fate woon na ca oto ba, wala enquêteurs yi sukkandiku ne ba jàppale. Yéene kaa gi ne contrat wu location ak CMC wu BMW bi yëpp nekk te danoo faux, baaxul. Moo taxit borom parking ba Cheikh Tidiane Dieng, transitaire ba Seydou Koné ak Pape Demba Wade yëpp teg nañ leen loxo laa la wax. Allahu akbar. Ca jamono joo xam ne teg nañ leen loxo, booy jinne ci leen mes meles daal di kon rëcc laa la wax. Ubbil critique yéene kaay nañu ñetti fan ginnaaw kon rëcc ca kaso camp pénal, waaw, moom booy jinne day tax na nag ba directeur u kaso ba daal di nañ koy dàq. Maar day taali, maar day taali, maa la ko wax. Dama leen directeur Baye Ali Konté dàq nañu ko, Oumar Diop ko remplacé. Maître Abdoulaye Babou dee mooy avocat booy jinne. Sur saane moom maître Abdoulaye Babou moomee, waaw, ak procureur u Diourbel day dañ doon saagante kon ca biir tribunal ba. Waaw, waaye bi yoon nag beneen dossier la indi coow la day mooy procureur bi lé Mamadou Seydou Diaw ba mu laajtee ba xam 250 000 yi dañ ko cee dugal wala addiyee la. Maître Abdoulaye Babou ca leen mer wax monsieur le procureur ne ko retirer sa moo boobee addiye, soo ko defulee day danaa la fi jëlee, parce que benn ku xamadi nga. Maar day taali. Waay yow yaay kan? Allez vers fu déet déet maître, déet déet. Procureur ay Mamadou Seydou Diaw daal di fayu ne ko yow tamit maître Babou, allez vous faire fu déet déet déet, lii rajo la, déet déet, bu mu am saaga de. Procureur bi ne ko dama laa respecté, waaye boo ma saaga dama la koy delloo laa la wax. Waaw waaw. Maître Abdoulaye Babou jëlee na bëri ne waa Salba ña ànd ak man jóg leen, bu dee ay taalibe murit ngeen, jóg leen, jóg leen, jóg leen ñu dem ci sëñ Muntaxa, parce que procureur bi lee tuutil Xaadimu Rasul lay def. Maar day taali da koo offensé. Ay murit la ñu biir réew mi ko di yéene épreuve anglais day wàllum góor jigéen nga, waaw, ka nga xam ne moo joxe woon sujet ba day mujj nañ koo dàq. Maar day taali. Waaw waaw. Box boobu li ne Ousmane Balde lay wuyoo, waaye moom ca boppam day nee na mbir mi erreur la, te erreur bu xasee ba am rek am na horreur la, horreur la. Nee na defuma ko maa tey. Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay, waaw, gis nga di lu nguuru Macky Sall gi la dañ koo jël di ko nëbb ci biir kayit yi laa la wax, document budgétaire yi, waaw, soo nekkulee naan di pire doo ko loxati de. Waaye bi yoon day dañ doon nëbbatu, feeñ nañu, goxi nañ ko de, goxi nañ 57 milliards yi nga xam ne kon moom lañ jëndee avion présidentiel bi lée. Te avion bi nga xam ne kon maanaam dañoo génnee njëg li nii ak coow li ci avion bi du dara lu dul nëbb coowal góor jigéen yii kese. Tribune yéene kaay ne te gis ngeen njëgal avion boobee ak bateau bii ñu naan bateau Macky Sall la jënd, waaw, waaye nguur gi est-ce que seen wax jar naa door sa doom? Ñii seen wax lan la jarati? Ah kon daal bateau Macky Sall boobee daal bu amuloon riir mi lee du ñu expliquer nit ñi dara, bàyyi ba coow li am ñuy doog di expliquer. Et puis yow Fatick ak Gorée lan la laale? Lan moo tax ba am bateau boo xam ne fii lay daw ci Gorée ñu koy tuddee Fatick? Looloo ma jaaxal. Avion présidentiel bi lee 2019 ba tey lan moo tax ginde wuñu nit ñi, bàyyi ba tey ci riir mi réel ñu naan avion lañ jënd ak 57 milliards lañ ko jënde? Waaye nga yaakaar ni nguuru Macky Sall gi waxam jaratina door sa doom. Moo tax élection locale yi day Macky ak waa këram duñ nekk sa jàmm de. Yéeni kaay dee média gi ne dama ne la rayante bi nekk seen biir foo dem ngay suus, parce que ginnaaw nag parti socialiste bam ni tas ni tasar, PDS tas ni tasar, réew mi tas ni tasar, loolee tas leen bañ ni tasar du fi bàyyi Benno Bokk Yaakaar de. Demal ca Kaffrine gële, Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane ngay rayante. Ca Podor, Racine Sy, Aïssata Tall Sall. Ca Kaolack gële, Mimi Touré, Mariama Sarr. Ca Ziguinchor, Abdoulaye Baldé, Doudou Ka, kenn du ko bàyyil sa morom. Ca Linguère gële, Aly Saleh Diop, Aly Ngouille Ndiaye. Talla Sylla moom fas yéene wula bàyyi Yankhoba Diattara ak maire bu Thiès. Ca Mbour, Sophie Gladima Siby ak maître Omar Youm. Tambacounda, Mamadou Kassé nee na du ko bàyyi ak gaay. Ca Louga gële, Aminata Mbengue Ndiaye, Mamour.
Diallo, Omar Bun Khattab Sylla duñ ko bàyyi ak Moustapha Diop de. 24 heures yéene kaay ne xeex ba dana am ca Tivaouane day, parce que Abdou Ndéné Sall mi la kaay nee nañ ko mbir mi yow la de. Vox Populi ne Seydou Gueye day xamal na opposant yi lu leer ne leen mburoog soow jaxasoo bi am ci diggante sénégalais yi la ak président Macky Sall mooy wane ne askan wi ñii liggéey la ñu àndal, te morsoy xonq yi Macky Sall dundoon ca ale ba day morsoy weex yi faxas nañ ko kon ci retour bi de. Fanta Sall mi nga xam ne kon mooy député Koungheul ba, waaw, nee na ay responsable yu bokk ci ñoom ñoo dajale benn xale, ñaari xale laa lay wax ñu le ngir ñu saboter liggéey bi nga xam ne ñoom kilifay APR yi nekk ca Koungheul googe moom lañ liggéey. Te gis nga saboteur yooyee day yàgg rek, waaye léegi ñu bàyyi Macky Sall dem. Fanta Sall député mooy wax de, du samay kaddu. Vox Populi ne waaye maître Djibril War ca parlement africain ba de dafa doon xeex ab maajeeri wex la dóor benn député sud africaine aw jigéen la, waaye ndaw sa tamit daal di delloo ab kurpeñ maître Djibril War laa la wax. Femi Masodina noonu la député Afrique du Sud ba tudd day door na kurpeñ maître Djibril War, waaye maître Djibril War da koo maajeeri. Li choqué kon Afrique yëpp. Sud Quotidien ne waa société civile ba day ña ngay dànkaafu nguur ga de, ne leen bëgg nañ nag ñu indi kon ab jubanti ci jafe-jafe yooyee nga xam ne ak gàkki-gàkki experts internationaux yi wax ci fichier électoral bi laataa ñoo dem ci élection locale yi. Moo Ndiaye Cissé ak ñamoo àndal nee nañu waa nguur gi na mbir mi leer balaa ñoo dem ci élection yi. Looloy dëgg. Enquête yéene kaay ne mbayum dër mi day ña ca nekk sonn nañ de, ndox amul, suuf na leen rey, sàq yaa amatul dara. Direct News de Clara Gaye day lancé wu na kon ci production cinématographique ba. Ah waaw, ci série Idole day la ñu ko xamee. Vox Populi ne lii résultat la wala rapport nourrir un monstre di dundal ab njuuma. Waaw, noonu la kër ga tudd de. Nan la industrie européenne yi lé di xiifalee Gambie, Sénégal ak maanaam Afrique de l'Ouest daal. Bu ñu sukkandikoo ci Greenpeace, jën amatu fi, tubaab yaa ngi rey nit ñu ñuul ñi ci géej gi. Jafe-jafe newul foofu kese de, parce que tribune yéene kaay nee na même ñi nga xam ne ay simbkat lañ, faux lions yi, waaw, ñoom it nee nañu dox tàngee coono gi nga xam ne moom la ñuy dund. Te ñoom simbkat yooyee nekkuñu ay agresseur, duñu ay sàcc, dañuy daan seen doole, cosaan la. Waaw, waaye toppatoo wuñu leen, faale wuñu leen, sonn nañu lool ñoom simbkat yo. Conférence de presse su ñànk ba la de tëggal tàppe maa la ko wax, wax leen de ci ngeen bokk de. Te gis nga simbkat yooyee de ak lu ñu kaas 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 ñànk jàpp leen ni ci pétrole bi ngeen bokk de. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
La nga xam ne moo sooke woon l'accident, moo sooke woon ñetti ci ay doomu aadama ñàkk seen bakkan te ñu nekk suñuy naataango sa kër gi di leeral.net si ab l'accident bu amoon ci cortège njiitu réew président Macky Sall. Ñaa ña nga xam ne ñoo si jële woon ay gaañu gaañu mujj leen évacué par avion militaire. Mu mel ni kon ci kanam tuuti bu 10 waxtu jotee daañ rek jébbal seen borom ña nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan. Levée du corps bi mu war a amee sa l'hôpital principal bu Dakar Abou Mamadou Sy moom moomee ñu ngay xam ne ni kon daañ ko jébbal boromam foofee nga xam ne moo di fa mu dëkk sa Podor. Yoro Diallo moom it dañ koy yóbbu sa Ziguinchor, foofee la ñu koy denc. Mu mel ni kii di nga xam ne moo di Ousmane Ndiaye, baayam dafa sàkku ñu yóbbu ko foofee sa diwaanu Touba daal di ko fay denc. Ni leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, sàkkuteefu njiitu réew mi moo di ab engagement quinquennal si ña nga xam ne rek mënees nañu wax ne mooy médecin spécialiste yi ñu yóbbu ci dëkki kaw gi. Loolee la musa jublu ngir tama noppit mu sàkk ko ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, moo di ngir xeex médecin spécialiste yi ñu wax ne kon dafay manqué ci dëkki kaw gi. Mbégte la ci ka jiite kon rek SUTSAS di secrétaire général ba moom Mballo Dia Thiam, ñu teew lay kàddoom.
Bu fekkee ni liggéeykat nekk na liggéeykatu santé wala fonctionnaire sax bu mënta doon, ndax réew mi ci boppam moo tax nga jàng école primaire dem ba université ba am spécialité jaaraale ci école secondaire. Tax na nag boo nekkee maire, donc nguur gi jël la, war nga mën a liggéey fépp Sénégalais nekk rek war nga faa mën. Loolu moom lu am solo la. Ba tax na nag dafa mel ni dafay ñuy fàttali rek li nga xam ne amoon na, maanaam engagement décennal, maanaam nga engagé wu 10 at yoo xam ni di nga ko servir réew mi avant ngay génn fonction publique wala ngay dem feneen, wala engagement quinquennal, maanaam 5 at yoo xam ne da nga ko signé avant ngay dem def leneen.
Deseen yaax Mballo Dia Thiam mu ngay rafetlu la nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ni ab engagement. Bëgg-bëggam moo di conditions yi nga xam ne ñooy liggéey ci kër docteur ñu ngi koy amee, ñu daal di koy gën a kantanal ba noppi it. Naam, yóbbu médecin spécialiste yi dëkk kaw gi lu am solo la, waaye nañu fekk foofee ñu leen yóbbu it lépp daal di mat sëkk nag ne ay jumtukaay. Ba tey ay kàddoom ñu teewlu ko.
Liste tamit bu nekkee ci biir gox tamit dafa ay jumtuwaay yoo xam ni bu ko yorulee bon liggéeyam du ñoŋ, du war a mel li mu war a mën a mel, day mel ni keneen koo xam ne deful woon spécialisation. Loolu tamit lu bàyyi xel la. Waaye wane ni nag aussi liggéeykatu Sénégal daal fu mu mën a mel, surtout liggéeykatu santé, war nañu aussi jéem a defaraat ay conditions. Moo tax bi su nekk ñuy revendiquer personnel, di revendiquer ay moyens, di revendiquer aussi lépp lu nga xam ne xel ni war na mën a tax nit ki mën a dal, mën a teew, mën a def liggéeyam, ndax liggéeykatu santé ci ay nit lay liggéey, liggéeyul ci bant, liggéeyul ci ay xeer, liggéeyul ci ay weñ.
Laaj Mamadou Mansour, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, maam.
Gis nga sàkkuteefu njiitu réew mi, 5 at ñi nga xam ne ñoom la ñu yóbbu si dëkk kaw gi, médecin spécialiste. Waaye Mballo Dia Thiam nee na ku ñu fa yóbbu it naam lu am solo la, waaye na fekk bërëb ba ci boppam la jàppandi.
Am ay jumtukaay. Surtout bu fekkee nag njiit nga ci bérébu hôpital yi. Mais toujours damay faral di wax ni bu ñu la confier benn bérébu fajukaay, war nga mën def ay résultats yoo xamante ni bi au moins am na yenn ci ay jumtukaay yoo war a def ca gox ba. Xam nga ñuy jox la bérébu fajukaay te du gratuite, ñi fay faju ñëpp dañu ñëw di fay. Ci wàllu gestion war nga mën a def yokkute boo xam ni gouvernement bi dina la taxaw, mais yow tam dina am loo mën a taxawul sa bopp ci ay jumtukaay yu ndaw yoo xam ni xëy na faaw nga am fa benn durée pour fa mën fa def yooyu lay réalisation. C'est vrai que nag bu ñu tabaxee bérébu fajukaay, am na léegi fi santé toll ci wàllu technologie, dafa am ay minimum yoo xam ne mënut a ñàkk ci bérébu fajukaay yi. Am na yoo xam ne gouvernement bi moo koy def, mais am na yenn ambition yoo xam ni bu ñu la confier bérébu fajukaay te nga xam ni waaw nga nekk directeur, ñuy dagg ticket, amul lenn lu fa nekk gratuite, yow tam au moins war na am réalisation yoo def. War nga fexe ba hôpital bi jël ay fajkat yoo xamante ni bi xëy na ay contractuels yu dépendre ci gouvernement bi, yu dépendre ci hôpital bi directement.
Directement.
Comme maire yi ni ñu koy defee. Loolu daf ci am solo, mais fi nga yem wala fi état bi yem ak yow, fi nga yem ak ñoom te ngay dugal xaalis aussi, c'est un problème. Donc jàpp naa ne am na benn côté bu li Mbaada ji ci am wax dëgg la, nañ ci boole ay mois, mais itam am na benn côté boo xam da ngay ànd ak njiit réew mi li mu wax ci faw nga am fa benn yàggaay boo fay yàgg, am itam benn vision boo am pour développer bérébu fajukaay bi nga nekk ci gox boobu.
Ci gox boobu lu am solo. Dañuy desandi ba tey ci bërëbu fajukaay yeex àddu jëmale ci wàllu wér-gu-yaram. Ñàkku gi nga xam ne dooroon nañu ko ngir jële fi jàngoroy coronavirus, démb la ñu door ñaareelu dose bi, phase bi. Mu mel ni kon nag li ñu jaaxal moo di phase bu njëkk bi, Sénégal mënagul am 500 000 ci ay doomu aadama yu ñàkku, te ñu ngay songa ñaareelu pàcc bi. Dañuy ànd si taxaw seetlu bu docteur Ousseynou Badiane, moom mooy coordonnateur bu programme élargi de vaccination.
Fi ñu toll ni ñi nga xam ne ni jot nañoo jot seen première dose, lim bi toll na si 453 000 personnes. Ñi nga xam ne nii rek jot nañoo jot seen ñaari dose de vaccin, mi ngi toll si 70 000 personnes. Actuellement aussi jot nañ yeneen vaccin yoo xam 300 000 dose yoo xam ne Chine moo ñu ko may, booleeg 184 000 doses de AstraZeneca yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci fan yi di ñëw. Loolu lépp buñ ko boolee dina tax ñu mën a wéyal di vacciner première dose ñi nga xam ne nii jotu ñoon commencé, ñu commencé leen, mais ñi nga xam ne aussi dañoo war a tollanti, ñu mën leen a tollantil seeni dose de vaccin ci ñaari vaccin yëpp, soit AstraZeneca wala Sinopharm.
Mamadou Fofana, est-ce que du askan bi dañoo jàpp ne kon corona jeex na fi ak mobilisation yi ñu fi gis jamono ji moo tax demuñu ñàkku ji?
Benn aspect la, mais bi ci gën a am solo te ëmb lépp te indi lii nii mooy communication, défaut de communication bi nga xam ne am nañ ko au départ ci ŋàbbinu feebar bi. Je crois bu fekkoon ne cohérent woon nañu woon ci démarche bi, cohérent également ci communication bi, mu di wax askan bi lay dëgg, tey du ñu toll fii nii. Te ba pare beneen mbir bi ci gën a doy waar moo di ne AstraZeneca ñi ko piqûre woon yàgg na de. Am na ñu bëri ñoo xam ne tey fàtte nañ ne sax war nañ mën a renouveler waat piqûre bi. Xamuñu ne deux fois nga ko war a jël, parce que toog nañ diir boo xam te ne ni AstraZeneca bi dafa jeex. Donc ñi ngi xaarandi pour mu ñëw. Or piqûre bi boo ko defee dans les normes, 3 semaines après nga ko war a renouveler. Maintenant ku toog un mois et quelque, piqûre boobu mu njëkk a jël, est-ce que valable na? Loolu question la. Deuxièmement moo di ne ñi nga xam ne jot nañu piqûre, est-ce que ñu ci bëri dinañ mën a delluwaat pour piqûre, parce que fàtte nañ te disponibilité AstraZeneca bi mi ngi doog a ñëwaat? Loolu day indiwaat beneen problème. Donc c'est pour te dire que coordination surtout ak li nga xam ne mooy communication, tant que amul ci yëf yi, on fait fausse route.
Mu ngoog, wàllum communication bi, El Hadj, faw ñu xoolaat ko kon.
Dafa des bu baax, parce que non seulement bu dee ci côté nombre vaccin yi ak ñi nga xam dañu war a dem si jël seen deuxième dose, mais dafa des sax beneen, parce que dañu vaccin yi muy AstraZeneca boobu dafa bare woon ay coow fa mu jóge woon, am ñu fa doon lor. Ñu taxawal benn comité boo xam ne mooy def suivi ak évaluation, mais comité boobu li muy communiquer bariwul, te war nañu xam, parce que xam nañu ni vaccin yi day def effet secondaire.
Mais ba léegi amagul benn Sénégalais bu yëg ni fenn vaccin bi def na fa effet secondaire. Et alerté woon nañu fi, gis nañu fi ay nit ñoo xam dañu vacciné wu, le lendemain ñu génn àdduna ou le surlendemain. Waxuñu ni vaccin yi la, mais au moins waroon nañ def diagnostic boo xam ni daañu xam cause faatu kooku noonu, ba xam effet secondaire la wala déet. Am na ñoo xam dañu vacciné wu ba noppi dem ci seeni ay collègues ci entreprise yi ni leen: man li ma daj bi ma vacciné woo ba noppi, yéen bu leen vacciné wu, ay xale ngeen. Donc genre message yooyu bu ñu koy véhiculer ci ñu vacciné wu ba noppi, yow mi am comité de suivi ak évaluation ak information, waa ngay informé waate aw ci digg bi comme ni ñuy annoncé nombre de morts yi ci Covid 19, ñu am courage di informer que vaccin bi def na effet secondaire bi. Loolu dina gën a dal loo xelu nit ñi. Ñu xam ni lépp leer na nañ. Sinon dañu koy boole waale ci li foofu na di wax muy défaut de communication.
Communication. Ñu àddu jëmale ci retraité yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, ñoo joxante woon dig daje seen kuréel yi fii ci sa benn dëkk ñaari gaar Thiès. Seen bëgg-bëgg nag moo di booloo, xàccindoo, dóorandoo ngir jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel si bu ñuy fayu seen koppar, ñu loolee ñu am sa ak saafara. Ñu teewlu sa Ali Sock ma yor seen kàddu ak mbaytaal xumma.
Ndax dañu bëgg retraité yëpp bokk benn benn kàddu. Ñu ñu tasaare ñoom la seen mbir arrangé. 100 association ku nekk di majorité, autorité amul ku mu waxal. Fii ñu fi nekk depuis 60, les années 60, ñu ngi nekk ci waar wi di liggéey ba Sénégal accès fii tey, ñoom def nañ ko. Donc c'est des gens responsables. Jafe-jafe IPRES bari na, pension yi amul doole, te ñëpp xam nañ ne réew mi neexul. Borom kër yi retraité tey ñoo yore seen kër. Bëgg-bëgg ak mébét yëpp ci réew mi, ñu tënk ko ci benn kayit. Kooku ni ñu ko war a jox mooy direction IPRES, conseil d'administration IPRES, président conseil d'administration IPRES, président de la République.
Li leen ko waxee ci ndorteel la ñu àddu jëmale ci njëgal ndawal li nga xam ne dafa am ak yokkute, 800 ngay génne boo bëggee am kilogramme bi. Loolee nag la koy firndee sa marché Tilène la ñu doxantu. Jaaykat ya dañoo jàpp ni la ko war a du lenn lu transporteur yi nga xam ne ñoom ñooy andi jur gi ak nag ña nekk ca dara li jafe-jafe ñu jànkonteel moo tax njëg li yokku. Ñu ànd seex Fatoumata Diop.
Ñu ngi fii ci marché Tilène bu Dakar. Fii nag jaaykatu yàpp yi ñu ngay dëggal yokkute gi ñu nemmeeku ci njëgub kilo yàpp bile. Ñoom nag jàpp nañ ne li ko wundu bari na lool.
Quoi, taxi yi ñu teg si yoon bi moo tax maanaam oto yi ni doon ñëwee ñëwetuñ noonu quoi, tax yàpp bi xaw a manqué nii ci réew mi.
Dafa yokk moom carrément carrément. Yàpp bu amul yàpp 3500, bu amul yàq 4000 francs. Doon jënd 20 kilos, 5 kilos lay jënd. Amul client, amul, gisoo yàpp yëpp fees del.
Njëgu yàpp bi nag du ñëpp ñoo ci mën a laal bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi di naqarlu lu nu mel.
Cher na de, mais fu mu ne nii baadoolo mënul ko jënde, ndax moom boo gisee boo xoolee kilo yàpp bi rek 3500, te doo ko lekkee noonu, foo nga am looy koy mélangé. Loolu métti na ci baadoolo yi, métti na ci ñun di jaay, métti na ci baadoolo yi, ndax ñun buñ jaayul léegi affaire yi bu ñëwee client yi duñ ñëw.
Njëgu kilo yàpp xar bi nag nekk na 4000 jàpp 4500 bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi le.
Instant yii kilo 4000 lañ koy jaayee. Affaire bi moo manqué rek depuis corona ba léegi. Jur gi dafa manqué, xam nga, ak transport bu seer bi quoi, moo waral ñu yokk yàpp bi fi nekk.
Tey jii nag autorité yi ñoo war a taxaw indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom lañ nemmeeku jamono jii, bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi nga xamante ne tey jii gis nañ seen activité yépp dafa tege tembi.
Njiital SOS consommateur moom maître Massokhna Kane nee na lu ñu mel kenn tegu ko fenn, gi lekk yokkute amul genn fenn fu nga xam ne mënees nañu ko fa wéer, ndax du benn yoon nag jafe-jafe yi am sa Mali mu war a mën a répercuter si njëgal ndawal li fii ci Sénégal. Ñu teew lay kàddoom.
Jaaduwul, mais nag loolu dafay am bu fekkee ni yàpp bi doyul. Loolu la ñuy wax loi du marché. Mais nag warul yokk yu jéggi dayoo. Te foofu la état war a intervenir pour quand même bu ñu naree yokk loo xam ne jaaduwul, ñu réglementer prix. Loolu la ñuy xaar ci état, parce que pouvoir d'achat wu nit ñi, koo xam ni kii da nga yor famille nombreuse par exemple, nga bugg a jënd benn kilo yàpp rek 4000 francs, loolu c'est anormal, tout à fait anormal. Looloo tax aussi ñu war a gën a développer filière bu mel ni jën yi. Waa que soit état bi day intervenir, réguler prix, arbitrer prix, wax ni lii kenn mënu ko dépasser. Am na maxaama def loolu. Dans le cas actuel, direction du commerce intérieur ñoom ñooy surveiller marché, ñoom dañu war a intervenir.
Keneen ko àddu jëmale si njëgal ndawal li moo di ko jiite kon regroupement des professionnels des abattoirs du Sénégal, moom Bassirou Niang dikk na ci lu waral yokkute gi, ñu teewlu ko.
Lu metti lañ koy dundal fi mu ne nii. Pour ñu am nag sax problème la. Da ngay yor sa xaalis dem si marché foraay bële, doo mën a am. Covid bi la ñu waxoon bi frontière yi tëjee, bi mu comee ba commencé ubbi, ñu ñëw tuuti. Maliens yi nga xam ne ñoo indi fi nag yi am ay jafe-jafe ak ñàkk déggoo bu nekk seen diggante ñu njiitu daralu nag suwiyaar yi ak boucher yi nga xam ne ñoom ñooy vrai professionnels yi nga xam ne ñooy liggéey, mënuñoo am accès ci gouvernement bi ba mën a wax ak ñoom. Subvention ñuy joxe, ndimbal li ñuy joxe, duñ leen ko jox. Ñeneen lañ koy jox ñoo xam ne si kenn xamul lu ñuy liggéey. Même marché yi sax léegi ñun pratiquement mënatuñ am marché. Ñu lancé appel daal ne gouvernement Bu ñu bëggee mbir mi dox, nañu wax ak ñi nga xam ne si ñoo responsable yi.
Mamadou Fofana, waxuma góorgóorlu yi sa de, waaye retraité yi de ñoom jënd ndawal li kon dana jafe sa ñoom.
Kuy retraité, foog naa nga fayeeku 28 000 francs chaque 3 mois. Kooku moom xam nga ne mënul jënd kilo ndawal 4000 francs. Bu fekkee chaque 3 mois ngay fayeeku 28 000 benn. Mais 28 000 ya sax pour nga jot ca problème la goo xam ne man fekke naa góor ñi, paa yeeg mère yi, ndeysaan, daanaka dañuy xëy fajar ne ñuy ñëw toog pour ñu fayeeku 28 000 yooyu wala ay 16 000 francs ay tabaski laa la wax. Mais dañuy passer toute la journée là-bas. Pour te dire, Tey ñu bëri tey bëgguñu dem retraite.
Si ay mag.
Xam nga dara expliqué wu ko de lu dul retraite u Sénégal moom ak jaxannama benn la presque. Parce que da ngay mel ni ne mosoo liggéey. Te tey la nga nit ki war a ñaan moo dina boo defee 30 ans d'expérience wala 40 ans d'expérience ci liggéey, nga war a mën a xajal ndaw ñu yegg si. Mais bu fekkee ne da ngay dem retraite, te dem retraite moom mook dee na ñoo yem moom, ça pose problème. Alors loolu day indi ci ñu war a xoolaat système de pension yi, système, parce que nit ki da ngay liggéey, ñu lay dagg IPRES, di la dagg li nga xam ne moom mooy IPM, di la dagg li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum retraite beeg yooyu yëpp. War nañ xool état du Sénégal li nga xam ne dina mën a def de telle sorte que tey boo nekkee fonctionnaire am pension de retraite, pension de retraite boobu mën la jëriñ. Mais tant que loolu mënu la jëriñ, te tey ñu xam ne te mu leer na ne dëkk kër yi jigéen ñee ko yor ak retraité ñoom ñoo yor seeni doom, parce que dëkk boo xam ne 6 millions d'élèves ñoo fa am, 300 000 étudiants di génn chaque année, kenn amu ci liggéey lu dul ay chômeurs lañuy doon. Pension de retraite ba bu baaxul, fan la askan wi di
Doy na waar, El Hadj, retraité yi.
Waaw, retraité yi moom seen coono ñëpp xam nañ ko Sénégal, ñëpp kenn kenn umpale wu ko. D'ailleurs yaakaar ju tas jooju moo tax association yu bëri, parce que mag moom bu fekkee toog grand place di encadrer mag ñi, di leen xale yi, di leen xelal, fu ñu dajaloo benn weer ñaar de seen xel day nekk ci ut benn association pour mën a xaw a am doole au moins. Mais ku ne xam na coono gi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel. Mooy li tax nag toujours ndaw ñi ci toll, ñun ak suñu ay morom, dañuy bàyyi xel ci construire ëllëg bu dëgër, ba ñu jàpp na Dakar mooy dëkkuwaay wala capitale régionaux yi doog mooy ay dëkkuwaay. Gis nga, boo retraité maam, fekk nga am benn occupation bu tuuti ak foo dëkk, daanaka doo am coono àdduna. Boo amee sa passion jël, parce que nguuru africain yi ñu nekkul ay nguur yu am nañu waajtaay yu baax yu ñu jagleel yenn couche sociale yi, jigéen ñi wala tout tànk yi wala retraité yi. Segam yow mi ci toll nekk ci sa digg doole, ngay gis ay ndaw yu technicien, ay ndaw yu am diplôme te mënuñu leen utal liggéey ba ñuy wut ay association diplômés sans emploi. Sàkkaa kon association des retraités, ki nekk ndaw, nekk actif, am diplôme, bu gouvernement amul lu mu la indil comme solution, mais nan la koy indile koo xam ni nekkatul ko actif? Loolu ndaw li mooy tabaxal boppam ëllëg. Gis nga suñuy espoir, suñuy ëllëg nekkul suñu loxo certes, mais war nañu bokk ci ñi ci participer pour mën ko construire pour ëllëg gu dëgër, parce que gouvernement africain yi amuñu politique bu baax ci wàllu boobu. Misaalu yaa ngi wax yàpp yu manqué, marché bu amul contrôle, dëkk bu amul contrôle, ñuy wax ay nag yu jógee Mali. Du loolu, ñaari cause moo ko sabab. Fan yi passé demandé woon na ñu changer comité de gestion bi nekk ci fora bi, parce que dañu doon cotiser 2000 francs te ñu am xel bu tey ci gestion bi. Ñu doon indi nag yi ni bu fekkee changé wuñ ko mbaa ñu leeral ko, dootuñu indi nag. Loolu la ñu waxoon, alerté woon nañu ko fi, jàllale nañu ko journal.
Jàllale nañ ko fi.
Léegi nag ñooñu indeetuñu parce que dafa leerul te bëgg nañu ay changement, boole ci taxes yi ñu tegaat dafa gën a yokk. Loolu mooy benn aspect bi. Beneen bi ci des mooy élevage de luxe bi Sénégal basculé jëm. Léegi élevage de luxe moo fi am: benn xaru 1 million, benn xaru 10 millions, benn xaru 30 millions. Alors xar yooyu du pour consommation, mais luxe la. Bu ñu demee nag ba tuer suñu ay xaru laadu, suñu ay xaru bali bali, suñu ay tulaabeer, suñu ay pël-pël, dootuñu am yàpp doy ci xar, parce que bu boobaa quantité xar yi dafay manqué. Bi ci des itam mooy wàllu nag yi. Nag yi, élevage de luxe moo fi am. Chaque jour nga génne 20 litres meew moo gënal nit ñi nag boo xam ne da nga koy xëy di ko sàmmi ci àll bi. Moo tax nag yi nga xam ne ay ordinaire la jëm ci wàllu consommation bareetul Sénégal. Ay nag yi 5 millions, ay xar yi 10 millions moo fi am. Léegi bu ñëpp bousculé jëm ci wàllu élevage boobu, élevage bu ndaw bi nga xam moo doon tax xar yi bëri ba ñuy mën di jaay yàpp dafay jafe. Et effectivement loolu moo nekk réalité fi mu nekk nii. Sénégal moo bareetul càmmuk jur gu sew gi ñu war a soppi def ko yàpp, parce que ñëpp dañu bousculé jëm ci élevage de luxe bi nga xam ne nguur gi moo ko dooleel.
Yaa ngi wax xar sax, sam fit bi commencé dem ndax tabaski bi di ñëw, xarum tabaski fu mu
Yow nga dajale, yow nga waajal minimum
ci war a jënd ñaar wala ñetti dana doy waar di.
Yow nga waajal 1 million de.
Déet waay.
Waaw.
Yàq na journal bi yëpp nag. Ay ca ñu àddu jëmale bi la yoon ak maître Abdoulaye Babou la ñuy àndal, àddu jëmale ci mbiri Boy Djiné. Mu mel ni kon xam ngeen ne gannaaw ba ñu ko bàyyee moom Boy Djiné wala sax ba mu rëccee, am na nag fit gu doy ni ñu koy interviewé wi wax moom Boy Djiné ci télé bu E-Media. Looloo sabab nag ñi nga xam ne seen xel daf maa jëm ci wàllum yoon nee nañu loolee télé ba ci boppam dara mën nañ leen seen bañ a fekk. Waaye nag moom maître Abdoulaye Babou dafa gis ne ah kay am na ay daan yu nga xam ne mënees nañu teg seen ndodd. Ñu teewlu ko moom maître Abdoulaye Babou.
Man mii wax ak yow, Boy Djiné maa doon avocat am, défendre naa ko du benn du ñaar, te xam na sama kër fii Touba. Tey jii bi may ñëw tribunal, dama ni sama waa kër, y compris gardien bi, bul ubbil ma Samba wala bul ubbil ma Demba. Te aw ma droit recevoir ko. Soo recevoir koo xam ni ñëpp xam nañu ñi ngi koy wut, benn mën nañu la toppee pour recel de malfaiteur. Loolu am na, maanaam koo xam ni da nga am problème ak yoon ba pare nga nëbbu ko, mën lañu la poursuivre aussi non dénonciation de malfaiteur, mais loolu yoon dal na ci fekk ko.
Mamadou Fofana, mbiru Boy Djiné de mu mel ni kon ay daan tàmbali na wàcc, ndax directeur bu camp pénal Baye Ali Conté mujj nañu ko rek yëkkati, maanaam relevé nañ ko ci ay fonction. Kaka wuutu nag moo di inspecteur Oumar Diop, moom mi nga xam ne moo ngi nekkoon division de la sûreté pénitentiaire. Mu mel ni kon ñu bëri li ñu doon wax ne faw kon nag ñu def ab enquête xam mbiri fa mu lu ko waral dëgg rëcc gi. Ay daan tàmbali naa wàcc.
D'accord, daan tàmbali naa wàcc parce que nag waa ji ak na mu demee, il faudrait que ñu situer les responsabilités. Enquête bi tàmbali na, ñi nga xam ne ñoo fa monté woon ci guddi googu yëpp ñu ngi leen di entendre actuellement au niveau de la sûreté urbaine. Te xam nga mbir yi li ci gën a doy waar mooy Boy Djiné fu mu rëccee moom nañuy tuddee prison de haute sécurité. Ña fa nekk di ko garder ay EPI nañ leen tuddee. Dafa mel ni mooy corps d'élite bu nekk ci gendarmerie ak ci police, noonu la mel tamit ci administration pénitentiaire. Donc cela veut dire que il faudra ñu situer les responsabilités, parce que mënu nekk prison de haute sécurité ba pare waa ji di génn di demee noonu. Loolu benn la. Deuxièmement, maître Babou lu mu wax ci lu jëm ci li nga xam ne moom mooy e-média ak yooyu, mais Boy Djiné bu ñu sàgganee ba mu rëcc, journaliste bu mënti doj ci moom da ngay jël après sanction bala ciy fekk mu fekk la ci. Mais le wérteleer mooy Boy Djiné képp ku doon média tey jii nii mu génn te jëloo ko, koo xam ne 12 fois rëcc na ko, anam yu muy génnee mu nekk loo xam ne ñëpp ko xam presque wala ñu ci bëri jaaxal na leen. Donc man en tant que journaliste du ma am exclusivité bu mel noonu di ko bàyyi keneen di ko jël, parce que loolu ci aura wu médium bi da ciy jouer, te loolu dafa am solo. Parce que nag bu ñuy nekk métier tasum xibaar, loolu mooy charme bi, mooy lan jéem a uti exclusivité, parce que loolu mooy def différence ak yeneen médias yi. Donc ay waxu woy dañ lay sanctionner ak yooyu, képp ku mu mënti doon di journaliste, exclusivité bu mel nii nga war ko mën a am, nga cracher dessus parce que yaa ngi tiit ay sanctions, jour boobaa na nga xam te ni nekkatoo journaliste.
Mu ngoog El Hadj.
Yow nga dem sa xalima. Xam nga dafa am ñetti sortie ci dossier Boy Djiné yu Maître Babou def. Moo tax ma koy demandé, donte mooy avocat am, mu xaw ci tey tuuti, parce que yëpp ni ko xale yi di waxee day jaar à côté. Bu njëkk bi mooy Boy Djiné dafa nax nit ñi, xiifal boppam. Ni penam jeex na. Ma ne leen Boy Djiné penam bu jeexoon du moom moo koy wax wala avocat am. Ñi ko tëj ci kaso bi xam nañu ba xam penam jeex na wala déet. Dinaa demande ñu sàmm droit de l'homme, mais du ma pousser kenn ci nga génne Boy Djiné, parce que moom en personne am na histoire bu mu jaar ak waa Sénégal. Et l'histoire m'a donné raison. 2 jours après mu daw profité wu ci grève de la faim boobu ak feebaram googu di demander ñu génne ko. Et avocat Maître Babou moo doon demandé ñu génne ko, te moo waxoon ni penam jeex na. Ku sa pen jeex nag, ku daw ci kaso 11 yoon, jamono jooju amaguloon 12, 11 yoon ñuy exiger ñu libéré la parce que sa pen jeex na, xawoon na tey sama xel. Bi ci des mooy bi mu génne, Maître Babou ci boppam moo wax fii seen antenne nii ñaari responsabilité la. Benn bi mooy administration pénitentiaire, bi ci des mooy moom responsabilité moom mooy Boy Djiné. Ba démb mu soog a waxaat, mu soog ci indiwaat responsabilité waa E-Media. Bépp journaliste bu am Boy Djiné mu fàq ci kaso bi ñëw ci yow bëgg nga jël ko, boo ko jëlu bi yow nga damm sa xalima. Journaliste yi amuñu ci benn part de responsabilité. Moo tax démb ci ngoon bi ma ko laaj, dama ne journaliste yi ñooy doom ji amul bàjjen. Mais jël Boy Djiné noo ci mën a amee sanction? Bu ma gisoon léegi interview ko man.
Def interview bi. Aja dañuy wutali sa ànd ak délégation bu mouvement Gëm sa bopp. Ñoom nag njiit la Bougane Gueye Dany demoon nañu sa Dakar si tëj ga ngir nag fekkee ñaan ga moom ci boppam Bougane Gueye Dany. Mu mel ni xalif ba sax jot na ko rek dalal ba noppi it fésal mbégteem ci liggéey ba nga xam ne mu ngi koy def. Ñu ànd Seex Fatou Lay Diop.
Njiitub Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany daal di demoon ca dàkk bu Médina Gounass ca région bu Tambacounda. Ginnaaw ba mu daal di fekkee ñaan bu mujj gi ca dàkk bu Médina Gounass, njiitum Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, ki di xalif bi di Cheikh Tidiane Ba daal di koy dalal. Kilifa diine bi daal di rafetlu bu baax ñëwub Bougane Gueye Dany ca dàkk bu Médina Gounass. Laata loolu, moom président Gëm Sa Bopp El Hadji Thierno Dat itamit jotoon na ko dalal, moom mi le sax nga xam ne moo ko jotoon jàngal alxuraan ca Saint-Louis, ca quartier bu ñu naan Bayal.
Mu bir ñu ne
O wi na laaɓi ɓe.
Da ngeen jël seen bopp ñëw fii 10 fan. Yàlla dong moo fi nekk.
Ɗo ko Allah tan tan woni.
Te xam nañ ne it Yàlla dong moo nekk ci yow. Papa Thierno, suñu xel dal.
O wi Baba Ceerno ɓerɗe maɓɓe di.
Ñu ngi ñaan nag nga ñaanal réew mi.
Yàlla yombal, yal na Yàlla defar, yal na Yàlla baaxal, yal na Yàlla faj mboolemi soxla bi jaahi rasulillahi ndallah. Li ngeen bëgg daal baax ci jullit yi, yal na leen ko Yàlla defal.
Sëriñ bi nag di El Hadji Thierno Moussa Daat daal di rafetlu li nga xam ne Bougane Gueye Dany def na ko, ñëw ba ca dàkk bu Médina Gounass. Teyit muy wax ne moom Bougane mi doon na ab nit ku am kóllëre.
Yaa ngi gis nan ko mu ngi may def signe, nee na léegi Mamadou Fofana moo nekk Gëm Sa Bopp. Nan ko Bakayoko moo may def signe fële ay ca.
Journaliste attitré bu Waaw, Ndeye Khady Diouf, Younoussa.
Ah, Ndeye Khady Diouf. Ah, Younoussa.
Waaw, Abdou Aziz Sow.
Jërëjëf.
Ak Farla mi sax tey jii moo tere.
Jaajëf, mais yow yaa jiitu. Ñu jàll si ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Bàkk ba ji Pape Mante daal di téeméer ak asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mame Mbaye Ndiaye.
Jam Cité Dougar.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax.
Ñu àddu jëmale ci quatrième séance bu entraînement jëm ci sa foofee sa Thiès, sunu gaynde yi nekk di tàggatu ngir jongante xaritoo bi ñuy waajal.
Waaw, démb nag la ñu amal seen ñeenteelu séance d'entraînement foofu ci stade Lat Dior bu Thiès. Lépp rek jëm ci wàccaay ñaari jongante xaritoo war a dox ci diggante Sénégal ak Zambie ni ki 5 fan foofu ci weer wi ñu nekk ci Lat Dior. Buñ ci jógee rek le 8 nag si lañ fa seen laale ak ñi di waa Cap-Vert. Loolu bu 19h jotee lay doon ci stade Lat Dior bu Thiès. Sélectionneur bi nag di Aliou Cissé ak staffam, démb daal liggéey bi nag ñoo ngi ko accès woon. Noonu la ñuy def nag ba nag gën mën di lakk caax yi. Ci noonu Aliou Cissé di xam ne nag ñaari jongante ak xaritoo yi le dina nag tax ba Sénégal mën a nag waajal bu baax a baax lu jëm ci wàllum éliminatoire Coupe du monde ci weerum septembre. Ñu teewlu ay kàddoom ak Mbaytal Xuma.
Waaw, liggéey bi tey mën naa wax ni que ci la dañ ko gën a jublu mooy travail devant le but, mooy conservation, mooy finition, parce que dañu remarqué tamit ni que su suñu équipe bi dañuy créer occasion yoo xam ne occasion yu bëri la, mais par rapport ak situation yi ak créer ak occasion yi dañuy créer, du ñuy marqué but yoo xam ne but yu conséquence la. Donc tey objectif bi moo doon travail devant le but, am habitude di dóor, am habitude di dugalee but, parce que dugalee but moom habitude la. Waaw, attaquant yi mën a am ay ballon, ñu mën leen servir pour que justement travail de finition la daal. Waaw, état d'esprit bi vraiment état d'esprit bu baax la. Gis ngeen tey entraînement xale yi nan lañuy nekk di joxe, ñu ngi préparer match yi vraiment ak vraiment beaucoup de professionnalisme. Di ñaan Yàlla rek ñu gagné ko comme nu ma leen waxee.
Ñu desandi ba tey ak gaynde Sénégal yi, di xam ne nag ne kii di Habib Diallo ak Sada Thioub ñoom duñu nag bokk ci ñaari jongante xarit yooyu le. Waaye teewul nag Aliou Cissé ngir nag pallier seen ay absence, moom woo nag kii di Abdallah Sima ak Mame Baba Thiam. Youssouf Sabaly moom tamit jongante xarit war a dox si diggante Zambie nag du ci teew, dafa dem nag foofu ca France am ay mbir yu muy lijjanti. Waaye Aliou Cissé di xamal ne daal ci diggante ak Cap-Vert jàpp ko ni ki 8 juin nag moom dina teew ci boobu la jongante. Kon ñu jàpp ne waxtu bi daal kii di Edouard Mendy rek moom moo wuyoogul nag ci appel bu nag sélection bi. Li ko waral mooy moom nag samedi bi dafa jël ak clubam lii di Ligue européenne des champions. Kon ñu koy xaarandi ci alxames gi. Aliou Cissé wax démb ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi, moo ngi koy nag félicité bu baax a baax ci taxawaayam gi mu am soo xoolee carrière am fi mu jógee ba fi mu egg nii. Ni ki noonu tamit di jaajëfal bu baax a baax équipe nationale beach soccer ak ki leen tàggat di Ngalla Sylla, ni ki noonu kii di Ibrahima Ndiaye Chita.
Ñu àddu jëmale ci match préparatoire pour l'Euro tey ji ci ngoon.
Waaw, tey ji ci ngoon. Kon ñu jàpp ne nag Euro bi nga xam ne dañ ko amal ci ay fan yu néew, 18h45 nag Pays-Bas moo ci laale ak ñi di waa Écosse, 19h ci diggante Allemagne lay doon ak ñi di waa Danemark. Ci Angleterre moom, Angleterre moom mooy laale ak ñi di waa Autriche. Kon ñu jàpp ne tamit France 19h15 moom dina dalal ñi di waa Pays de Galles foofu ci Nice. Bi nag mooy dellu si kii di Karim Benzema ci équipe nationale bu France gannaaw ba mu toogee lu toll ci 5 at ak lu tegal te nag teewuloon ca équipe bu France. Match amicaux itam ba tey ci Afrique, tey Mozambique dina ci laale ak Lesotho, Niger ak Togo lay doon.
Basketball, première journée play-down national, soxal góor ñi.
Waaw, soxal góor ñi. Kon tey jii 16h nag ASFA dina ci laale ak Saltige. 17h45 ci diggante nag Mermoz ak Bopp lay doon. Di fàttali nag US Rail ak Sibac ñoom ci nag première phase bi, US Rail moo daan ñi di waa Iseg Sport 85-71, Sibac daan ñi di waa AS Thiès 62-52. Kon Mame Mbaye, balaa ñoo jeexal xibaar yi rek, ñu wax ci lamb, ndaxte tamit nag xam naa ne.
Boobu moom faa nga wax ci nag.
Waaw.
Sama mbër mi Gamou Gueye.
Am nga bés nag, ndaxte dimanche gi Gamou Gueye numéro 2 moom moo fas yéene laale ak Sokh, mu nar a nekk nag combat gu am solo. El Hadj, waa gis nga Gamou Gueye sax moom waaw.
Gamou Gueye Tëngéej la dëkk, Jokkul la dëkk, doomu Tëngéej.
Xanaa day soog a bëre moom.
Soog a bëre.
Non, pourtant Combat mujj rek moom moo daan kii di Pape Ndoye sax.
Non.
Pape Ndoye bu Fass.
Gamou Gueye Ndaw la bu nekk Tëngéej, bëri na doole, njool na, taxaw na, te moo yaakaaru Tëngéej.
Siiw na lool.
Am nañ fa nag ay Sokosim, am nañ fa ay.
Reug Reug Caaroy.
Ah, Caaroy.
Kan ci?
Reug Reug loolu laaj, mais en tout cas El Hadj dana nekk nag combat bu neex parce que
en tout cas yéen waa Tëngéej laay waxal, ñëpp ñëpp jàpp nag, autorité yi nekk Tëngéej jëm nañ jàpp ci làmb Gamou Gueye bi, ndax dimanche la. Donc nag ku si mën a jàpp na si jàpp, ndaw la te puis bëgg na, donc taxaw rek moo ci des. Te doole jaa ngi it moo yor drapeau Tëngéej.
Waaw, mooy porte
Gamou Gueye 2.
Gamou Gueye 2, waaw. Waaw, mais man monsieur yow man Gamou Gueye, yow daal jàppal ne waa Tëngéej yëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Di jàppale.
Am nañ fa yeneen mbër comme ay Sokosim, ay Amaneex ay yooyu.
Ay Sokosim,
Mais fu mu nekk nag Gamou Gueye moo fi ne.
Ah non, mbër la sax.
Fu mu ne Gamou Gueye moo fi ne. Donc yéen waa Tëngéej yëpp jàpp leen ci, ay Demba Seck, ministre Ismaïla Madior, Jules Ndoye, Ngone Ndoye, Alioune Mar, yéen ñëpp jàpp leen ci combat bi ak Albert Ndoye, ñoom ñëpp.
Ngone Ndoye.
Mame Mbaye, di fàttali tey tamit sunu làmb mu ngi fësal ni combat Boy Niang face to face, Boy Niang ak kii di Tapha Tine, kon dinañ ko amal nekk ci samedi bi fii ci locaux Sen TV. Di fàttali tamit ni démb tamit kii di Gaston, waa Gaston Mbengue tamit.
Face à face bi fii la.
Non, samedi ci diggante Boy Niang ak kii di Tapha Tine. Moom jàpp ne tamit yeneen combat tamit démb fësal nañ ko ci diggante revanche Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène, ni ko noonu tamit Eumeu Sène ak Bombardier, mën na nekkoon ay combat yu am solo. Kon bonne chance à Gamou Gueye.
Waaw, bonne chance à Gamou Gueye moo gën député du peuple di El Hadj, ñaanalal ma Gamou Gueye.
Xaw ma ko quoi, daa siiw.
Am na Gamou Gueye, am nañ fa Ronaldo tamit.
Ten tubaab sang ko de.
Non, am na bayre yéen Gamou Gueye, yéen Gamou Gueye yàgg na yow.
Waaw, yàgg naa bëri.
Xale bu ndaw la tamit.
Bokk na ci espoir yi en tout cas, bokk na ci espoir yi.
Fu dëgg suba naa leen wax ñaar palmarèsam dëgg. Gamou Gueye suba ma yegg leen ci.
Ok,
jaajëf. Kon dig daje kon.
Di jëlee noonu ak Simon Pierre Faye yooyu.
13h ak le député du peuple El Hadj Mansour, ñu ngi lay jaajëfal El Hadj.
Mouhamadou Jaajëf.
Incha Allah.
Waaw, nga bàyyi sama xarit maire bu Tivaouane, ñu ngi lay jaajëfal Mamadou Fofana.
Merci Diagne.
Jaajëf. Pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kay xëy fësal ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Umu Express, site e-commerce bu Umu Group bi leen indil TCL ak Alcatel, téléphone yu gën a baax, gën a yomba, moo leen di may.